Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng ñoo woote le 5 mars ca Arène nationale. Sa Thiès, doomu Dubalees, doomu Géejawaay, ci waa Géejawaay bëgg, yaakaar ko, wóolu ko. Moom lañ jël nag mbokk yi, daal di koy boole ak Rëg-Rëg, doomu Papakan, doomu Caaro yi, xale bi déggagul muñal, bu bëree rek mu neex. Moo tax mu ne ko Sa Thiès, bu ñu bëree 10 combats, ma daan la 10 yëpp te benn du ci bokk ak moroomam. Sa Thiès ni ko Rëg-Rëg, maa la mën aller ak retour, du ma la sax xalaat. Combat bi nag mbokk yi, live pay per view la ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaanee pour yéen ñi nekk ci diaspora bi. Waa bitim réew kon nag yëf yaa ngoogu. Bu fekkee ni itamit da ngeen a nekk Sénégal bëgg a seetaan entrée mbëri, xool kër mbëri nu mu demee, à partir de 12 heures jàpp 22 heures, maanaam 10 heures de direct, seen affiche dong ngeen ko mën a amee. Prévente yi 10 euros 99. Boo bàyyee nag ba le premier mars, dañ koy jaayee 15 euros 99. Gaston Production ne jour J, tribune vert ak jaune 3000 francs le billet yi di jar. Tribune rouge 6000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 25 000 francs. Rendez-vous baa ngi noonu mbokk yi, le 5 mars la, arène nationale. Rëg-Rëg, Sa Thiès, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Lamb ji nag, comme ni ñii nii naan 50-50, 50-50 amul ci sport.
Waaw.
Tey jii nii, bu ñu fekkee dañ ko teg rek ci cadre sport, man supporter Modou Lo la.
Waaw.
Bu fekkee dañ ko teg ci wàllu sport, da ngay gën a booy juger, da ngay juger ancienneté ak performance.
Waaw.
Tey jii nii, boo xoolee tey jii nii, Reug Reug part légèrement favori à 55%.
Reug Reug 55%.
Sa Thiès 45%. Lu waral lool? Reug Reug, à l'heure actuelle, il est beaucoup plus compétitif que Sa Thiès. Reug Reug, il compétit. Day jóge ci MMA, ñëw bëre si. Bu jógee ci bëre dem MMA. Te sport compétition la. Sport compétition la. Sa Thiès kañ la gëj a bëre?
Dégg naa.
Man na bu matee ba mat na 2 ans contre Moussa Ndoye. Reug Reug entre temps ñaata combat la fi def ci MMA bi ak lamb ji? Boo ko mënee lim, di nga mën a lim ñetti combat.
Na ëpp na ko.
Te war voilà. Kon sport ku la gën a nekk compétiteur moo la ëpp avantage.
Dëgg la.
Moo tax ma ne tey jii nii ñuy analyser ne 50-50, non, loolu mënul ne. Sport il faut mu am favori. Favori moom da il faut muy am. Sport il faut muy am favori. Tey jii nii je donne Reug Reug 55% des chances, ce qui veut dire que nga nekk favori taxul yaay daan.
Dëgg la.
Mais il parle légèrement favori parce que il est beaucoup plus compétitif que Sa Thiès.
Am na solo.
Supporter Modou Lo nga, foofu rek laa doon xaar.
Non, man attends, man nëbbuma ko. Supporter
Fii kese laa doon xaar, mënoo wax leneen lu dul lii.
Non.
Supporter Modou Lo ñu xam ne ñun xaaruñ leen sax, ñun xaaruñ leen sax ngeen jox ñu favori. Ñun la cinq ñu daan rek, ñun daan dañu daan rek ñun.
Déglu ma.
Yow xam nga ne boo toogee fi nga toog nii. Non, du ma la bàyyi, gis nga defal ndànk. Bàyyi leen seen yii ngeen di def.
Lu bari.
Bàyyi leen seen yii, bàyyi leen, non, bàyyi leen seen yii ngeen di def. Nit du leen daan rek. Fu mu génnee rek ngeen ne diwee favori. Gis nga MMA ak làmb du benn. MMA ak làmb du benn. Bu leen boole ñaari bokkul. MMA da ngay dóor nit ba mu tëdd. Fii nag kàttan rek jeex na.
Buzz nekk sport de combat la ak sport de contact la.
Du benn de.
Lu leen utalee.
Buzz.
Waaw.
Maa ngi siyaare ñëpp, di nuyu gaay yi si biir yëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi gis nag xeer yi ngeen may sànni yéen ñëpp, maa ngi liir seen amu problème. Man Balla Gaye 2 li muy def def na ko ba pare. Man maa daan ki fi mënoon ñëpp, cinquantenaire bi, ki fi mën 50 at, li mu fi def kenn def ko, muy Yaxya Jóob Yékini, maa ko daan. Kooku kenn mënul, man amu problème.
Dëgg la.
Le reste, maa ngi ñëw di siyaare Buzz, yow dama lay ñaanal wax dëgg Yàlla, parce que da nga ñuy def ci làmb ji lu am solo. Yéen ñiy def live yi, ay Fadam, ay ñoom Deef, ay ñoom Toldo.
Dëgg la.
Ñun li ñu am rek mooy ñaan, te ñu ngi leen di ñaanal.
Amiin.
Yàlla mi nga xam ne moo am jàmm, moo defal jàmm, Yàlla na Yàlla defal jàmm yu bëpp.
Amiin.
Defal ñu ko ñun ñi itam nga xam ne ñu ngi ci live bi doon seetaan.
Amiin.
Waaw. Soxna si moom ay woo noonu, waaye bàyyi ko foofu, moom daa woye, bàyyi ko foofu moo pare. Léegi
Waaw, faa nga wax ak
dama déglu sama doom ndey ji, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, moom connexion moo tëb mu dem, mais bismillah, dégg nga li mu wax.
Supporteru Modou Lo. Delloo avance lañ dee ci réew mi daw.
Mais Waaw, mais Waaw.
Léegi bés. Li mu wax dégg naa. Nee na moom supporter Modou Lo la.
Waaw.
Nee na loo mën a gis ci làmb am na favori. Loolu mu wax moom dëgg la.
Dëgg la, waaw.
Làmb moom koo gis mu naan la 50-50. Bu doon policier du doon colonel. Bu doon douane duñ ko takkale garaat. Bu doon sàcc sax du bu mu sàccee ñu jàpp ko. Parce que 50-50 c'est impossible, mënul nekk ci lenn.
Dégg naa la.
Non, mënul nekk.
Dëgg la.
50-50 mënul nekk.
Dëgg la.
Il faut am koo xamante ni mooy nekk favori. Léegi bu fekkee da nga jël parcours, xam nga làmb tey bu ñuy wax làmb ñu ne diw mooy favori, ñun lu ñu xam ci Sénégal mooy parcours. Parcours, ñun parcours la naan diw mooy favori. Tey Modou Lo tey moo war a bañ a Boy Niang, mais gis nga bu dee wàllu taxawaay la, bu dee wàllu jëmm ju taxaw, da nga naan Boy Niang moo ko sut, moo ko def, mais buñ ne favori Modou Lo la, parce que la moo war a, parce que li fi Modou Lo def moom defu ko fi. Fi Modou jaar jaaru ko.
Dëgg la.
Même chose que ñaar ñii.
Dëgg la.
Sa Thiès li mu def ci làmb, Reug Reug defar ko ci làmb. Sa Thiès ñi mu daan ci làmb ji, Reug Reug daanu leen. Kon Reug Reug mënul nekk favori ci kanam Sa Thiès, c'est impossible, mënul nekk. Mën nga far nag buñ dem di jëli ay mbapat mi Reug Reug na daan 4600 jël ci mbapat, 4600 na ko gars yi defal. Xam nga damay dégg ñu naan 600, nañ ci teg yeneen 4000. Indi ko teg. Bokkul ak bëre dóor. Saa yi nga bëre dóor, bu arrêt bi dalee pëw, yow da ngay fàtte mbapat.
Dëgg la.
Te Reug Reug mosul bëre ku mel ni Sa Thiès. Te di nga incha Allah la cinq ci ngay xam ne fukki Reug Reug boo leen indee ci géew bii, Sa Thiès daan leen ci benn ngoon.
Mais Reug Reug, est-ce que Sa Thiès mos naa am adversaire bu gën a dangereux Reug Reug?
Sa Thiès.
Est-ce que mos naa am adversaire bu gën a dangereux Reug Reug ci carrière am?
Waaw, mën naa ne mos na ko am, parce que Boy Niang mii nii di nga Boy Niang mii mbër gënu koo dansé ci
Waaw, non, ci ñu mu daan moo tax may wax.
Non, ci ñi mu daan, non, ci ñi mu daan moom, bu fekkee wax dëgg Yàlla rek, dëgg dëgg rek, ñi Sa Thiès daan ci làmb ji, ku gën a dansé Reug Reug man gisuma ko. Bu ma doon wax sax damay wax ne nees la, te nees Reug Reug ko gën a dansé.
Kon tey combat bi, lu tax nga ne Sa Thiès mun fuuf? Parce que combat bu fekkee Sa Thiès amul benn adversaire bu mu daan bu gën a dangereux Reug Reug, comme combat bi combat risque la ci Sa Thiès.
Combat bi xam nga tax may la Sa Thiès moo ko mën foofu. Te Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi, dinañ ko fi tegaat bu soobee Yàlla de, incha Allah. Xam nga gars yi ñoom moom
Naka nga xalaat ni Sa Thiès moom lay daanee Reug Reug ci bés ba?
Sa Thiès de xam nga nu muy daanee, di nga ni mu daanee, ni mu bëree woon ak Lac Rose. Ni mu bëree ak Lac Rose ak Nees, gis nga ko.
Gis naa ko wëndeelu bi.
Jëlal ñaari siit yi, bu ko daaneewul ni mu bëree woon ak sa Nees, dana ko daanee ni mu bëree Lac Rose. Reug Reug mën na bëre. Am na doole car masàllaa. Am na fit, am na jom. Man bi muy nekk ci mbapat yi, man moom laa doon support, moo doon sama mbëru mbapat. Mais mbapat bokkul ak bëre dóor.
Bokkul.
Nit mën na toj mbapat yi, toj mbapat yi, ñëw bëre dóor. Gaa yi fii pes ñi daw yëpp dañoo toj mbapat.
Mais ci sa xalaat instant, c'est dommage nag mënu ma la boole keneen parce que sama live bi mu ngi tëb, day càng des fois quoi. Mais ci sa xalaat na ama topp. Ci sa xalaat yow, Reug Reug ak Sa Thiès, kan moo ëpp doole?
Waaw, xam nga doole nag dafa am ñaari mbir yu ci nekk. Xam nga doole, man lan moo tax man mënuma wax ne diw moo ëpp doole diw. Damay jël lu ndaw rek loo xam ni ñun bi ñuy gën a nekk xale, man dama amatoon benn doomu bàjjen boo xam ne moo ma ëppoon jëmmu. Maanaam bu ñu àndee nii, boo ñu gisee da nga naan kee moo ëpp doole Omar. Te fu ñu fekk jamono boobu, fu ñu fekk saako gerte, man damay yen, dama koy yen ba pare yen sama bopp. Moom mu àttanul bosam te moom ëpp jëm. Léegi loolu moo tax man gars yi nii buñ ne diw moo ëpp doole diw, moo ëpp doole diw, man damay nangu ne diw moo ëpp poids, mais ëpp doole diggante Sa Thiès ak Reug Reug, même bu fekkee am na ku ci ëpp doole, même bu fekkee am na ku ci ëpp doole, du ëpp sa morom doole virgule, du bari, parce que sa loolu nit mën a wax loo faral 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 Sa Thiès, xam nga ne Reug Reug ku taxaw la, ku mën a entraîner la, ku bëgg bis la, ku am jom la. Sa Thiès nag bu dee entraîner rek la, entraînement rek, dem tëdd nelaw, ci moom la samp baax.
Pour yow Sa Thiès mooy, pour yow Sa Thiès mooy favori combat bi?
Bu dee xale.
Non, Sa Thiès mooy favori, mooy daan.
Ñaata pour cent la Sa Thiès nekkee favori?
Merci beaucoup. Fi mu nekkee favori mooy Sa Thiès, fit yu mu yor ci biir géew, ni muy bëree ci biir géew bi arrangé wu Reug Reug. Gars yi, il faut que ñu xam ne Reug Reug boo ko agressé daan ko. Reug Reug, mbër yi ko agressé yëpp dañ koo daan. Demal ci mbapat bii ni mu mujj a jege ko nii, ñi ko agressé yëpp dañ koo daan.
Dégg naa.
Nga Sa Thiès ba at bi sifflé mu taxaw jet, taxaw une minute, fekk fa Reug Reug gauche droite gauche droite, bu koy daan Reug Reug du ko yëg. Reug Reug xam nga kan la mën a daan? Kuy jàpp taxaw di pousse, di arrière comme ni mu doon def ak Gris 2, comme ni mu doon def ñoom Saalum Saalum. Mais xat gi lay ne telli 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 telli, Reug Reug day gëmmu. Kuy gëmmu ba nooy gis? Boo gëmmee doo gis, nit ñi dañ lay jàpp daan la.
Ah, pourtant moom mu ngi naan Sa Thiès del xool, yow booy dóor doo xool, da ngay gëmm.
Waaw, xam nga lu tax moo loolu?
Waaw.
Ca Boy Niang la. Ci Boy Niang moom, barke Rasulullah la bàyyi dégg bàyyam naan bëree naa 100 combat ak lan, benn defet la am. Déggoon dañ ko daana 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 daana.
Omar Top, Omar Top, bàyyi liggéey dem. Yow Boy Niang li mu digle woon ak yéen.
Boy Niang Boy Niang moom wax dëgg Yàlla boo sigil déggoon Boy Niang gàcce ngaalaama ji nga boo gisee ñu naan doom ja baay ja.
daan na leen.
Doom ja gàcceel na baay ja, moo indi doom ja baay ja. Gàcceel gi nag boo ko déggee mooy lépp lu baay ji war na def defu ko, doom ji def na ko. Boy Niang tere na maa julli une semaine.
Astafurlah, lay wax nii.
Non, ci live laa koy woo, 278 personnes ñoo koy déglu. Tooñ na ma ba ci kanam Yàlla suñu borom.
Une semaine julli woo.
Waaye dama sànni si jàdd ba fële, su ma xëyee ba wàcc damay mere mere man du ba fii may wax ak yow seetaanu ma Boy Niang ak Balla Gaye ba tey jii may wax, parce que man Boy Niang man wërsëgut tan, xam nga tan mënul jàpp mbedd, mënul rey dara, te tan yàpp rek lay dundee, mooy Boy Niang.
Ah, mais loolu da nga bëgg a wax kon combat yi yéen pare woo leen woon.
Non, combat bii moom wax dëgg Yàlla suñu borom, man xam nga Yàlla suñu borom dogal na, xam nga ñun ay saalum saalum te gars yi dafa am loo xam ne damay dégg toujours ñoom ñi koy xaw a kii di ko Yàlla xam ne wallahi lazim man am na sama benn ku ma jege man koo xam ne nii muy nii pareegul sax muy daara ji di jàng, waaye heure bu ma ko woowee na ko booy loo gis, mu ne ah man daal wax dëgg Yàlla booy daal gisuma lu baax quoi. Ma ne ko yow sama waay, yow xanaa kañ ngay gis lu baax? Mu ne ma gisuma lu baax. Ma ne ko yow nag à partir d'aujourd'hui, mu ne ma ne ko gaafal naa la. Ma ne ko parce que yow ca Bombardier gisuma lu baax nga ma waxoon, yow ñëwaat nañ fii nii nga ne ma gisuma lu baax. Léegi nag mu ne ma ne ko foo gis lu baax? Mu ne ma non, fi ma gis lu baax.
Sa Thiès.
Ñëw ci Reug Reug Sa Thiès gaafal naa ko, du ma ko laaj, man gaafal man keneen laa laaj.
Mais yow Omar Top, est-ce que yaa ngi sóoraale tey Balla Gaye défaite bu mu am loolu mënul diis ci Sa Thiès?
Waa, xam nga nag bës jigéen nit nit rek la mën a doon. Gis nga même Sa Thiès ci boppam bu leen ne diisut ci man, da koo wax rek pour defal ñu ñun ñi topp ci ginnaaw. Parce que c'est impossible tey ku mel ni Balla Gaye 2. Barke Alxuraan karim ko góor. Billahi wallahi wal kenn du Balla Gaye 2. Kooku nañ ko teg noonu, kooku héros la. Ku mel ni Balla Gaye 2 daano nga bokk ak moom ndey ak baay. Kan moo ko daan? Boy Niang. Boy Niang moo la daan yow Sa Thiès. Boy Niang tey ki muy bëreel nii, yow boo defoon li Boy Niang def, yow yaay bëre kii. Te boo essayé fii musiba naaru laay la, musiba du musiba la. Ba Sa Thiès bu essayé fii rek, man moom est-ce que du ma génn Instagram ak Facebook ak lépp, man jàpp sama bopp man te xam ne man moom alku man torox na, parce que man gars yi duñ ma may dara, man problème boobu la am bës.
Non mais massa massa massa.
Kii Modou Sall Ndiaye daf may publicité comme ku yor sa Coca Cola, xam nga Coca Cola gis nga àdduna bi boo xam Modou Sall Ndiaye fu ne lay dugal sama photo ak sama audio yi.
massa loolu dara jar. Mais Yàlla bëri na sutura, Yàlla bëri na sutura, mais dafa am kenn ku nekk ci nii jamono ji may wax ak yow.
Mais non. Waaw.
Sa Thiès dafa def vidéo mu am li mu wax. Mu ne moom Bombardier bés bu nekkee imam sax moom dina bëri jeeg Bombardier.
Waaw, boobu boobu seetaan
Nee na noo def dina bëri jeeg Bombardier pour li nga xamante ne moom moo naqari Balla Gaye 2 moom faaw mu faj ko, moom nee na moom Bombardier faaw mu lijjanti kaawam.
Boobu seetaan naa ko ci ngoon gi léegi ndeysaan. Dama ko seetaan boobu, bi ma koy seetaan boobu maa ngi toog benn copain, ma toog ba si kanam ma xaxatay. Mu ne ma lan la? Ma ne ko ki may fajal sama mère maa ngi nii. Mu ne laa, ma ne ko Bombardier dinaa ko dëpp ci réew mi ba ñëpp xam ne dëpp naa ko. Sa Thiès moom dana daan Bombardier ko.
Nga ni?
Sa Thiès dana daan Bombardier.
Waaw.
Kooku koy maa la ko wax fii, bés bu soobee Yàlla sunu borom, Sa Thiès bés bu bëreeg Bombardier daan Bombardier. Gis nga Bombardier ñii, heure buñ bëreeg Bombardier danañ daan Bombardier.
Kan ak kan?
Ama Baldé.
Waaw.
Boy Niang.
Waaw.
Sa Thiès.
Waaw.
Xam nga tax ñu koy daan?
Waaw.
Parce que ñooñ dañoo yore bëre bu gaaw te dañoo am doole, ay xale yu am doole leen ñooñu ngay gis noonu. Bombardier, xam nga kan moo ko mënta daan? Maanaam koo xam ne mënoo koo daan, di nga képp koo gis ngay ñëw taxaw léwatoo ngeen tegante di nii, kooku da ngeen di puusante ba yow mal xiyaam rek.
Mais bëri
Wala ngeen dóorante ba ardo ba deret ji wàcc comme Tapha Tine. Xam nga Tapha Tine bii itam waxoon naa ko gars yi fii, nan naa leen Bombardier amul fenn fu muy jaar ba daan Tapha Tine, amul, parce que Bombardier bëri bii daan Tapha Tine newut ci moom. Teg li gars yi foog bu ñu dalantee ñoom ñaar, di nga Tapha Tine mii coole fi ne, mais mbër mu ko ëpp doole newul. Tapha Tine mii bu ngeen di teel, man Tapha Tine bis bu ma ko njëkk a gis.
Yeewowul Sénégal, loolu la Bombardier wax, nee na nit ku ko ëpp doole yeewowul Sénégal.
Waaw, ba mu des Tapha Tine, Tapha Tine moom moo ëpp doole Bombardier. Parce que boo xoolee ñoom ñaar bi ñu njëkk a dajee seen combat bu njëkk, demal ci seen combat bu njëkk nga xool, man Tapha Tine bi mu bëree Bombardier toog ci plateau bi na góor ëpp ma doole, may leen lu neex a gëm, waaye li mu wax dëgg la.
Mais yow, bu dellusiwaat ci Sa Thiès, Sa Thiès lan moo koy may mu bëri Bombardier?
Daan Reug Reug. Sa Thiès bu daanoon Reug Reug, lu muy wax, bu daanoon Reug Reug musiba naaru lay la, loolu musiba la, loolu du match nul sax, musiba la ci Sa Thiès. Parce que Sa Thiès dafa war a def li Balla Gaye de def, da ko war a def. Deux sax dégg naa sax ndeysaan mu ngi naan jëli combat yi ma daan yëpp fàtte naa ko. Loolu la war a def, lépp lu mu daan na ko fàtte. Moom fekk nekkul roi des arènes rek, baayam dafa nekkoon roi des arènes, baayam doon na fi yii baay yu bëri ba waa ji doon na leen fii ñu daan. Lu gars yi ñoo doon nettali lépp rek, xam nga lépp Sénégal la dafa bëri sutura. Bu doon américain am na ñoo xam ni saa yi Double Less def li mu def ci réew mi kenn mosu koy gis. Sa papa nee na ma Double Less door na fi nit mu yeewoo ci hôpital, mu ne ma door na fi nit mu daw, mu ne ma am na.
Waa, tegal sa baaraam foofu, posel. Maysa, Maysa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw bés, maa ngi leen di nuyu di leen ziar, waa di nuyu waa live bi yëpp.
Maysa
Maysa, waxal ca kaw ma dégg la. Maysa, baat bi dafa suufee. Maysa, dégg nga li Omar Top wax yëpp?
Waaw Omar, maa ngi koy dégg, waaw.
Mais dafa mel ni Bombardier temps yi booy dañ ko bëgg a commencé yëpp quoi, lu mu bëri Tapha Tine nii loxo bi yëngatu rek, ñëpp commencé ko bëgg a yëpp quoi.
Waaw, non mais c'est normal, mais avant tout maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen Di nuyu Omar.
Ñu ngi lay fay.
Delloo siyaar bi.
Macha Allah.
Est-ce que sa casque bi moo faible?
Ñu ngi delloo siyaar bi.
Sa casque bi peut-être moo faible quoi.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Waaw, boo désactivé casque bi xam naa dina dàq.
Léegi war na baax ah.
Non, leer na nañ.
Waa, nice na.
Waaw, ma ne jaar naa leen di jaar Omar.
Delloo siyaar bu wér.
Ñu ngi lay
Jaar yu mel ne Omar moom dañ leen di bëgg si live bi quoi, parce que vraiment dañuy waxtaan, mais en plus dañuy wax làmb quoi.
Ndeysaan, dëgg la.
Parce que li muy wax am na solo quoi.
Am na solo, am
Mais li ma doon bëgg wax mooy que bi rek di baalu ñëpp àq, comme li jàlloon ci combat bi li passé. Waaw, sa waay moom mu ngi fi quoi. Nekk ni moom def na ay soins et tout ça. Donc xam nañ daal fii ak quelque temps moom dina reprendre quoi.
Entraînement yi, fu mu loxo bi fu mu toll?
Waaw, loxo, waaw, mu ngi tane moom actuellement moom ay kii lay def quoi, ay pansement affaire yooyu quoi.
Ay pansement, commencé gu rééducation yi.
Ak ay kiné affaire yooyu quoi.
Ah, kiné, ok.
Non, am na yaakaar daal fii ak mois prochainement mën na reprendre tuuti tuuti quoi. Ça dépend nag après parce que dernier.
Yàlla na ko Yàlla defal tan, parce que moom royukaay la bu wax dëgg Yàlla, moom référence la moom.
Amin, amin, amin. Am na ay vidéo sax, xam naa ne après naa la ko envoyé quoi.
Incha Allah, après nga yónnee ma vidéo yi ñu xool. Comme mu ngi féex rek, alhamdulilah, mu ngi féex, alhamdulilah. Mais dégg ngeen wax bi leen Sa Thiès wax?
Waaw, dégg naa ko, dégg nañ ko, mais loolu moom lu war a am la sax, comme ni ko sa waa ji waxee. Parce que li tax mooy que Beuz, yow am na lu ñu mës a waxtaan ci live lu yàgg, man je sais pas, xaw ma Muskara war na ay 2 ans si ginnaaw bi ma naan la Balla lu bari moo ko yàqal Sa Thiès.
Parce que dafa demoon bàyyi adversaire am pratiquement moom lay bëreel quoi, ñi Sa Thiès war a bëreel.
Dëgg la.
Loolu je me rappelle mos nañ si wax lu yàgg. Waa léegi nag moo tax kii li koy baare lu ëpp tey Sa Thiès, loolu si la jógee. Parce que tey ni frère am di def pour may boy sens. Xëy na moom yeneen bëri ah moom am moom jotu ko am foofu quoi.
Ndeysaan, dëgg
Parce que moom booy xool mbëri yëpp presque Sa Thiès moo leen njëkk a bëri booy yi ah. Mais booy xool toujours que moom si benn niveau bi lay yem nii. Mosagul tenter chance tey bëreeg tey ku mel ni soit Tapha Tine, soit Eumeu Sène, soit xam nga ñi ñuy jox exemple quoi. Moom toujours dafa am benn limite bu mu doon am, dañuy gis benn poids lourd jox ko affaire yooyu. Donc toujours si fi mu yem la yem quoi. Donc il faut mu avancer la parce que daf si bokk, parce que il faut ñu yéegal leen, parce que ni ñu def ba Boy Niang ne si kaw, Sa Thiès war na mën a si kaw.
Maa nekkoo leen di ko jox cadeau empoisonné, gâteau def ci wis ci biir poison.
Non, xam nga loolu, xam nga moom déjà moom tey jii bëri ak Bombardier rek déjà moom day yéeg, quel que soit le résultat. Parce que bëri naa ak ki nga xamante ni mu ngi ci kaw déjà, loolu motivation la. Daf yow daf lay permettre nga ne ay ginnaaw si accès bi, parce que booy xool kaawu Boy Niang, booy xool yéeg na si ñaari poids lourd, daanu ne, mais terewul mu ngi toujours si poids lourd.
Dëgg la, dëgg la.
Ba si Ama Baldé, booy xool aussi loolu moo ko yóbbu, parce que Tapha Tine la bëri.
Dëgg la, mais Reug Reug nag pare ngeen pour bëre ak moom?
Ah mais bien sûr, loolu kii la rek, làmb la rek.
Loolu biti la fanaan.
Parce que Bombardier Waaw, Bombardier si man comme moment bi mu bëree ay rakam ñu yéeg. Parce que ñoom dañuy génn pour làmb ji kii quoi.
Dëgg la.
Làmb ji am ay poids lourd si kaw.
Am na solo, am na solo.
Am na.
Mais macha Allah, loolu moom il faut ñu gën ci waxtaan. Ana grand bi?
Waa grand, waaw, mu ngi si jàmm, waaw.
Waaw, nag ma koy nuyul, ne ko nag maa ngi koy xaar ci live bi, bëgg naa jàkkaarloog moom, waxtaan ak moom, parce que am na ay wax yu ma ko war a yóbbante.
D'accord.
Mu ngi dégg incha Allah rabi, ne ko maa ngi koy xaar ci live bi suba incha Allah.
Dinaa ko wax incha Allah, amul benn problème.
Jërëjëf, kooku moom mooy Maysa Dia di rakk ci Bombardier, mais Omar Top. li ma bëgg a laaj Maysa.
Maysa nuyu ñu Gannaaw bu baax, parce que gannaaw moom wax dëgg Yàlla, Sénégalais yëpp dañoo bëgg ci moom.
Dëgg la.
Moom mooy seul mbër boo xam ne amul ku ko contre ba doo mën a wax li nga xam ne moo nekk ci moom. Moom Bombardier moom rek la Yàlla may loolu.
Ndeysaan.
Parce que nit la koo xam ne wàccee na boppam.
Macha Allah.
Diisalut boppam, te loolu nag mooy li am solo, parce que Yàlla suñu borom nee na képp ku diis doo dugg aljana.
Dëgg la.
Dëgg la.
Kon moom wax dëgg Yàlla référence la ci ñun ñëpp.
Dëgg la.
Dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko ndam.
Amin.
MMA bi it mu nekk, ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom mu dem ba tiir ñi ceinture bi indil ñu ko fii.
Amin, amin.
Ci barke Alxuraan ak karim, loolu moom wax dëgg Yàlla bég nañ ci loolu moom.
Amiin.
Ñu ngi siyaar bu baax di la ñaanal.
Am na solo, mais man li ma bëgg a tàggatoo ak yow Maysa, moom mooy Reug Reug ak Sa Thiès, kan mooy favori bi selon toi?
Kontaan. Waaye. Non, gis nga rek combat boobu, gis nga ku nekk na si def attention parce que VAR dafa am quoi. VAR dafa am.
Yow xanaa Omar Top ngay waxal.
Non, en tout cas VAR dafa am daal.
Waaw, léegi VAR bu amee nag, yow combat boobu am nga ci koo xalaat ni moo gën a jekk jamono ji physiquement? Waxuma la ak frère Bombardier de, mais man ki may waxal mooy l'amateur de lutte. Lecture bi nga am ci Reug Reug Sa Thiès.
Oui, mais en tant qu'amateur, man en tout cas combat boobu li ma mën a wax, lu ma si mën a xalaat daal mooy doole du ko daan quoi. Non, sama xalaat du combat doole en fait.
Combat rapidité la wala combat technique?
Combat rapidité waay.
Dégg naa xam-xam.
Ak jumloo nit ki aussi. Waaw, xam nga nit ñi sax am na benn côté bu ñu réeree, parce que jàpp nañ ni Sa Thiès, Reug Reug mën na ko jàpp mu jeex. Non, mën na bañ jeex. Seetaanal Lac Rose ak Sa Thiès. Parce que problème bi bëri Sa Thiès, li tax mu metti fi nga yaakaar dafa daanu. Te xam nga poids lourd et puis comme Reug Reug léegi poids lourd la. Donc man li ma koy xalaatal mooy Sa Thiès mën nga yaakaar daanu te daanuwul, parce que dafa souple. Te suñu jàppante loolu yëpp mën na fa am. Mais nit ñi rek dañuy jël toujours que Sa Thiès moo gën a gaaw, d'accord, su première action yi mën na daan, mën nañ ko daan première action yi, mais mën nañ jàppante aussi lu yàgg Sa Thiès daan. Parce que Sa Thiès yàgg naa jàppante di daan quoi.
Kon ñu jox bëri bi ak doole bi Reug Reug.
Dañ ko fekk dañ ko Dañ ko gisul contact moog Balla Gaye 2 sax moo tax ñuy wax loolu.
Ah.
Dañ ko gisul contact moog Balla moo tax ñuy wax loolu.
Non, mais boo seetaanee combat mag Lac Rose.
Combat mag Lac Rose, seetaanal Sa Thiès, dañ jàppante lu bari. Combat bëri nañ ay 7 minutes, 8 minutes. C'est que gars yi souvent dañuy fàtte, souvent dañuy calculer toujours si sa combat yi mujj yi.
Mook Boy Ngaay sax moo gën a yàgg, mook Boy Ngaay dafa yàgg, am na plusieurs actions.
Waaw, am na plusieurs actions, mais mook Lac Rose dañoo jàppante taxaw, ku nekk jàpp sa loxo, ñu taxaw ñu bëre. Waaw, moo tax nag boo si wax daal, wax si làmb rek, mais comme man daal diwa man moom léegi si làmb, ah xanaa dimanche bi ñëw rek, mais daal ku nekk am naatu quoi.
Am na solo. Kontaan naa ci yow, Maysa.
Jaajëf.
Omar Top, Omar Top, yow dama lay jëlaat live fii ak combat bi parce que faaw ñu yëngal ko.
Man kay amul benn problème. Man kay ne nii boo bëggee dégg-dégg li ma lay wax, xam naa ne VAR am na, comme ni ko mañ sa waxee, VAR am na. Waaye ji nga Reug Reug mii, Reug Reug mii, insha Allahu rabbi, xam nga Reug Reug lan moo koy teree daan?
Waaw.
Arbitre ñàkk a sifflé. Xam nga arbitre moo leen di boole. Bu arbitre sifflé, Reug Reug daanu. Ki lii kay maa la ko kii moom mu ngi nii. Moom xam na ne sax moom wóor na ko wóor Yàlla Reug Reug day daanu moom. Reug Reug ñi xam làmb te am xam-xam xam làmb yëpp, borom mbuusu beñe baa ngi nii.
Nga ne ñu am xam-xam yëpp.
Ñi am xam-xam te xam làmb ñëpp xam nañ ne Reug Reug Sa Thiès, Sa Thiès day daan Reug Reug. Gis nga Sa Thiès, Sa Thiès ak Reug Reug bokkunu façon bëre wi, bokkunu xeetu bëre. Gars yi il faut que ñu xam ne bëri yi bokkul.
Gars yi li tax mënatuñ la déglu fu mu toll nii mooy Balla Gaye Boy Niang moo tax mënatuñ la déglu. Ñun xamuñu fan lañ ko mën a wékk fu mu toll nii.
Waaw, problème.
say wax ñu jox ko
Waaw, dëgg la, dëgg la. Xam nga Boy Niang wërsëgu tan la yor, xam nga wërsëgu tan. Yow wóor na la wóor Yàlla, Boy Niang ni mu bëreeg Tapha Tine ak Balla ni mu bëreeg Tapha Tine, lan moo ci gën a tegu ci bëre?
Waaw, non, dégg naa fi nga wax, mais c'est problème mooy.
Merci beaucoup. Léegi Boy Niang nag.
Gars yi dañuy am problème quoi pour d'accord ci ndax Balla Gaye Boy Niang ni nga ci doon waxee.
Mais waxoon naa leen fii ne leen ku bëgg gis photo ci diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux, yóbbul caméra taxaw tiim ko, Balla dana ko tër ni ñu tëree xarum Tabaski. Tërul ko wala tërul?
Waaw, yenn saa yi c'est pas chaque jour dimanche quoi, wax nga dëgg.
C'est pas chaque jour dimanche. Et puis dafa am loo xamante ne nii diggante te dégol bi muy wax naan Balla Gaye 2 bu ko Boy Niang daanu ci 5 minutes ma xaru boobu, lu wóor ci la toog. Balla bu doon ina anzalnaahu fii laylatul qadri, bu doon Modou Lo du bëre de. Inna lazina amano ko xam nga Modou Lo moom banale inna lazina amano moom, inna lazina wa amilu salaati rek lay Amadou Balde ji moom waxatu ama moom fu ama ne ci Alquran Modou du ko wax. Loolu moom Yàlla suñu borom dogal. Léegi lan moo tax moom léegi man xam nga lu ma bëgg, maanaam nga may ma laay boo xam ne Modou Lo ci jëm boobu man laa bëgg a xam lu tax mu bàyyi fi Ama Baldé moom. Man loolu moom defal ma ko laay rek, dama la ko ñaan.
Ah, Ama dafa blessé.
Man blessé saa waay toog 4 ans ne mukk wérul. Modou ne mukk du wér, médecin yi ne du wér, staff bi ne Modou du wér. Ama Baldé blessé un deux jours, saa waay dugal recours na koy xaaroo moom du ma la xaar, loo ci mën dëgg la bi.
Mais nga dëgg ah, affaire bi doy na wax de.
Non, gis nga Modou. Barke Alxuraan karim, Modou Yàlla ko Yàlla lafal cat, mais Modou staff bi yor kenn yoru ko Sénégal.
Modou du ko tari, fu am Ama du ko tari.
Fu inna lesina amano am, inna lesina amano wa amilu saalihaat da koy tëb.
Loolu Modou Lo faa mu dégg ko, mais kontaan naa ci yow, Omar Top.
Maa la gën a bég fuuf sax, Yàlla mi ñu xam ne loolu. Xam xoolal.
Dañuy live dañuy live ci semaine bi.
Gis nga live bi, mu ne ko ji nga live bi, gars yi lii la ñuy bëgg.
Waaw, dëgg la. Non, jeex na.
Di leen, waaw, di leen di kii tuuti.
Chaque jour ñu dëkk benn.
Voilà, amul problème, dinaa la jox beneen bu gën a garaaw bii nii. Parce que dama am lu may xaar loo xamante ni nii maa ngi ci war a jot suba wala gannaaw suba. Boo amaatee live ci diggante bi, dinaa dugg wan la, wax la carrément Reug Reug nan lay daanoo. Non, daanu moom am na.
Mais fu may tàggatoo ak yow rek.
Waaw.
Eumeu Sène gis naa ko dem na màkk te bu ñëwee day préparer combat Balla Gaye, te yëg naa ni fin juillet lay doon incha Allah.
Màkka de moom Yàlla na Yàlla suñu borom nangul ko lii, waaye Màkka de man xam naa ne moom ña fa demoon ñëw di mbër yëpp danoo daanu. Benn ci ñun Bañu Abdou Aziz Ndiaye gàddoo lagar lagar yi yóbbu ñu màkk, mën naa ko baal bañ pare. Màkk dafa am loo xamante ni bokkut ak fo balee seen caaxaan yii. Loo ci gis ba mu ñu yóbboo ba ñëwee danoo daan ama seen xanaa xamoo ci laa teg sama jabar ak sama bakkan, xamoo loolu.
Allahu akbar.
Ama seen dana daanu ko béréwu, dana daanu ci réew mi jël boo xam ne di nga jëli bi ko Modou Lo daanoon nii, gars yi naan non non non, billahi wallahi taala, ama seen dana daanu jël boo xam ne ci réew mi dane su ma yëgoon du ma yow. Ama seen nooy daanee nii deux fois ku mel ni Balla Gaye 2 nga war a mën a bàyyi bëre, toog say doom, say famille, say njaboot gi yëpp wër la, nga ne kii roi bi ngeen di gis Balla ndaanaan bi maa ko daan deux fois bi muy nekk xale di rañe. Lan moo gën a neex loolu? Gars yi di ko topp, di ko wër, di ko wër, di ko wër ba mu jël ko. Yàlla xam ne dana daanu ci réew mi jël boo xam ne ah yow ama yow ama seen.
Kontaan naa ci yow. Xoolal rendez-vous ginnaaw suba ñu defaat beneen live.
Amul benn problème. Borom mbuusi beñe bi ñu ngi lay bëgg bu wér.
Sama sëriñ.
Ay sama waaye, sama mbuusi beñe bi, xanaa sa mbuusi beñe bi seeru. Merci beaucoup.
Man Moutara.
Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng ñoo woote le 5 mars ca arène nationale. Sa Thiès soomu Dubalees soomu Géejawaay ci waa Géejawaay bëgg yaakaar ko wóolu ko. Moom lañ jël nag mbokk yi daal di koy boole ak Rëg-Rëg, doomu Papakan, doomu Caaro yi, xale bi déggagul muñal, bu bëree rek mu neex. Moo tax mu ne ko Sa Thiès, bu ñu bëree 10 combats ma daan la 10 yëpp te benn du ci bokk ak moroomam. Sa Thiès ni ko Rëg-Rëg, maa la mën aller ak retour, du ma la sax xalaat. Combat bi nag mbokk yi live pay per view la ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaanee pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, waa bitim réew. Kon nag yëf yaa ngoogu. Bu fekkee ni itamit da ngeen a nekk Sénégal bëgg a seetaan entrée mbëri, xool kër mbëri nu mu demee à partir de 12 heures jàpp 22 heures, maanaam 10 heures de direct, seen affiche dong ngeen ko mën a amee. Prévente yi 10 euros 99, boo bàyyee nag ba le premier mars dañ koy jaayee 15 euros 99. Gaston Production ne jour J, tribune vert ak jaune 3000 francs la billet yi di jar, tribune rouge 6000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 25 000 francs. Rendez-vous baa ngi noonu mbokk yi, le 5 mars la, arène nationale, Rëg-Rëg Sa Thiès, ñu ànd ci ak Gaston Production.